Par la population. Population, libérez. Libérez Pape Sow. Libérez Pape Sow. Libérez Pape Sow. Libérez.
Waaw, joxal keneen ku bëgg a sànni ay kàddu rek, ku si bëgg a sànni ay kàddu.
Suñu monsieur le maire Pape Sow, liggéey lañ ko xamee depuis nag avant muy nekk nii tey ba tey day liggéey di dimbali askan wi. Dara ñoru ko, social moo ko ñor. Yow nag bu la social ñoru ba nga daanu ba def taati neen, tey nga bëgg a jóg bëgg a fi jële maire bi nga xam ne day liggéey. Gis nga, xuma la de Tëngéej, mais Sangalkam, Njaxeraat, Kunun, Kër Daouda Sarr, Noflaay, ñépp a takku nañu taxaw pour nag nañ libéré monsieur le maire Pape Sow. Gaawe nañ libéré suñu maire tay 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 tay, nañ ko libéré.
Nous voulons la libération d'Alpha Bokar Khouma. Les grandes dames de la commune de Sangalkam.